Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen sëñ Mamor, message bu am solo boobu nga xam ne joxe na ko, muy message bu am solo. Kon ñoo ngi toog ak soxna Mati Fall mi nga xamante ni moom moo jiite wàllu organisation bi fii ci association Cheikh Ahmadou Bamba. Kon soxna Mati Fall, tey muy 23e édition bi nga xam ne 2 at a ngi nii defuñu ko, tey ban yëg-yëg nga am ci 23e édition bi nga xamante ni dellusiwaat na, ñu dundalee ko nañ ko daan dundalee?
Bismillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, sant Seexuna Ahmad Xadim, ñu naan jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jaara Maam Cheikh Fall. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Muntaxa yàlla na Yàlla yokk leeram, moom mi waral lii tey. Sëñ Mamor yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd gudd. Sëñ Wadane, ma lay nuyu di la sant te di la ziar. Tey boo ma laajee bis bi, yëg-yëg biñ fi am, dañuy santaat Yàlla la ñuy wax, ñuy waxaat jërëjëf Sëriñ Touba, ndax woote ñu wuy si la dafa neex, waaye ñi la wuy si nga bokk kook ñoom, nga bokk ak ñoom yëg-yëg bi. Na yaakaar naa man mi yore organisation, bokk si liggéey bi, gis nit ñi yitte jim ko def démb ak tey, muy tey ji muy bisu liggéey ak démb, waaye mu jaral leen bàyyi seen yitte yëpp, nga xam ne ñun ñëpp kenn ku ne am nga loola Sëriñ Touba jaral. Ñuy santaat Yàlla na bis bi yëg-yëg biñ si am kenn mënu koo xam fan la commencé ba fan la yem, te xam ne lépp rek Serigne Touba la. Man ko lépp rek Serigne Touba la, kon dañ koy santewaat Serigne Touba bu wér a wér a wér daal. Xam na ni daal mbir mi kanam la jëm, kon ni ko ñëpp waxee am nañ ci rafet na, ndaxte lu tax ma wax ko mooy tout tànk yi ma bokkal liggéey bi, tout tànk yi nga xam ne fii la ñu juddoo, te yaakaar naa ñun ñëpp gis nañu seen taxawaay tey bi ñuy danalee fii ndab yi. Dama leen a romb ñuy dem ba mu yàgg sama rangooñ tuuru, ndax xale bu juddoo fii xam ni ñuy toggee bay te xam ni ñuy téyee palaat jafe na, waxuma laa nag nu ñuy servir si mbooloo. Xale yi amuñu ku ñuy jànni, lépp dañ ci ànd ak yar ak taalibe, nga xam ne kon jàngal nañ leen taalibe gu wér goo xam ne mooy seen liggéey mi seen xol, te li seen xol mooy Serigne Touba, te ñu juddoo fii. Tey ku leen gis rek da nga leen di nawaat ni santaat Yàlla, santaat Serigne Touba ba wér.
Jërëjëf soxna Mati ci kàddu yi am solo yooyu. Kon sëñ Fallou, ñu bàyyi la bu fekkee am na laaj booy laaj soxna Mati bala ñu ko bàyyi, incha Allah.
Waaw, jërëjëf Serigne Wadane, jërëjëf soxna Mati. Mati, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Yow doo kenn dootu la présenté ci liggéeyu Serigne Touba bi, ndax it lii nga yor muy wàllu organisation, yaa ñu ci teete, yaa ñu ci teete teete ci ñu bëree bëri, ba Yàlla sunu Borom dogal tey ji say doom ak say rakk ñoo ko taxawee. Kon tey buñ ne yaa jiite organisation journée Cheikh Ahmadou Bamba, muy lu rëy nag, ndax li ci aju moo bari, ndax nit ñi nga xam ne dañuy gis xëy na dañuy jàpp ni rek lépp ci bi la yem, waaye dalal gan yaa ngi ci ginnaaw, maanaam restauration baa ngi ci ginnaaw, ñii fu ñuy fanaan mi ngi ci ginnaaw, setal bi ak set setal baa ngi ci ginnaaw. Yooyu yëpp nag maanaam boo ko tënkee mooy yow li ngay téye équipe bi ñuy gis ñuy dem ak a dikk, kenn ku ci nekk nga di ko jox wala nga di ko wax la mu war a def. Kon tey bu ñu demee ba ci cëppaandong nga, dinañ la laaj maanaam sa impression ak it ban bilan ngay tirer ci 2 fan yi. Du ma ni sax 2 fan yi, ndax ku xam organisation xam ne une semaine a ngi nii tëddoo nelawoo. Kon bu ñu demee tey ba le 8 ci ngoon, di buñ la dalalee fii, dinañ la laaj lan mooy sa yëg-yëg ak ban bilan ngay tirer ci fan yi nga xam ni ak coono bi nga xam ne yéen a ngi jànkonte ak moom.
Macha Allah, Galas Baye Mbène, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñu santaal Yàlla, ndax yaakaar naa ne man ak yow bokkoon nañu organisation. Tey nga dem ba Yàlla def nga nekk audiovisuel, yaa sëñ waa daat mii nga xam te ne ni macha Allah sunu kilifa la, sunu jëwriñ. Dañuy santaat Yàlla, ndaxte comme li nga wax rek, yaakaar naa ne ñun lii du gan si ñun. Yaakaar naa ne buñ doon gëmm sax dañ koy def, ndax 23e édition du lu ndaw.
Xale yi nga xam te ne nii tey jii ñoo yor liggéey bi, ban koy def boobu juddooguñu. Léegi daanaka ki si gën a mag 25 ans la am. Kon yaakaar naa ne bu ñu demee tey jii ba mu mel ni ñoom ñor añ yi, yor reer yi, muy tout tànk yi góor, tout tànk yi jigéen ñi, ñun seen yaay yi nga xam te ne nii tey ñun ñoo leen jiite, xam ñun superviser rek la ñuy def, ñun defatuñu dara, xale yee yor lépp. Léegi nag li tax xale yor ko mooy dañ ko def ay kuréel. Yaakaar naa ne gis nga daayira Soxna Jaara daanaka moo yor liggéey bi. Bi mu ñu ko defee, ñun dañoo ubbi groupe boo xam ne daayira Soxna Jaara dañoo jox ay section yi, dañoo jox kenn ku ne sa ñaari membre mu ñëw, ñu ànd ak xale yi nga xam te ne nii am na ku leen jiite muy Soxna Sopp Caam, ñu àndaat ak ñoom si liggéey bi. Xam ne dañuy boole section yi, kenn ku ne yaay bu ne ñu boole la ak benn tuut tànk, ñii jëm sa waañ ba, ñii jëm si toilette yi, ñii jëm si café gi, ñii jëm si salle bi. Kon yaakaar naa noonu lañ ko defee ak ñi nga xam te ne ñooy jëm si kii bi environnement bi, xam te ne nii si lañ lépp bokk. Suñ fi jógee nii dañuy delluwaat sa kër Sëñ Tuubaa ga comme niñ ko defee woon démb ak tey. Kon yaakaar naa day liggéey boo xam ne xale yi tàggat nañ si ba léegi bu nu ñëwee dañ leen naan rek fii ngeen di jaar ak nii ngeen di def. Suñ leen ko waxee rek amatuñ si ñun benn kii boo xam te ne nii macha Allah. Moo tax bi ma leen rombee sànq ñuy dënale te ki nga teg si toilette yi jógewu fa, ka nga teg fa café ga, sama rongoñ dafa tóoroo. Ma xam ne liñ doon ñaan Yàlla, Yàlla may nañ ñu ko. Ñu ne alhamdulilah rabbi, ndax buñ leen ko joxoon xamuñu nu ñuy def, wala ñuy xuloo, wala ñuy jaxasoo, wala ñuy tuur ñam yi, wala fa nga leen teg nga fekk leen feneen, da ngay tiit. Waaye kenn ku ne nga xam ne la nga ko jox ñor na ko. Loolu moo dawloo sunu yaram ñun ñi nga xam ne ñooy seen yaay, te ñaan Yàlla ëllëg ñu mel ni ñun. Kon dañ koy santawaat Yàlla ba di sant Serigne Touba mi ñu booleeg lii lépp, ñu naan jërëjëf sëñ.
Jërëjëf soxna Mati, kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla ñu yàgg ko tey at yooyu bare bari, barke Seelu Xaddim. Kon ziar bi ngeen gis noonu sëñ Bamba Thioune di jàng, kon ñu bàyyi leen ngeen déglu xasida ba ci kanam. Jërëjëf.